Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mu nekkoon soxna ci Serigne Modou Kara, moom mi di Ndeye Ndiaye Diaw, daal dinay tàqalikook Serigne Modou Kara moomule ginnaaw 4 weer ba ñu tàqaliko ak léegi, daal dinay utaat beneen borom kër boo xam ne mënees na koo jàppee koo xam ne ab jeune la, maanaam xale bu ndaw a ndaw, moom moo ko daal di takk def ko ab soxnaam. Moom Ndeye Ndiaye Diaw nag, li waral mu daal di ñaan baat kilifa gii di Serigne Modou Kara, moom mooy dafa jàpp ne dañ koo négliger, maanaam joxuñu ko gëddaam, joxuñu ko akam ji war, waral mu daal di ñaan baat. Ginnaaw ba ko Serigne Modou Kara mayee baatam nag, 4 weer kott la ñu ci teg, mu daal di amaat beneen borom kër. Ni ngeen koy gisee ci image yooyu lee, moom mii nga xam ne moo di borom këram, ñu koy woowee Njaw ma Koddu Jaxate, moo nekk léegi borom kër ci Ndeye Ndiaye Diaw mi woon jox soxna ci ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara. Muy source yu leer nañ yoo xam ne am nañu ko, waaye tamit image yi di ko firndeel. Ñu leen di joxaat dig daje ci yeneen i information fii ci Feeling Dakar, premier portail people et politique du Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.